Asalaamaaleykum sama mbokki bopp yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Kenn ku ci nekk Baax Baax Family fekk na la ba fa nga toog, ne la jàpp sama loxo, di la nuyu te di la ziar, di la màggal, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ci mbaaxuk Seydina Muhammad, sangub sang ya ca Madina, ci barke Xaadimal Moustapha, Baye Basak Baara maami danak Cheikh Mbacke, góor ga demoon Gabon. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi sant bu baax a baax sunu ñaari wayjur, di la ñaanal jàmm, tawfiix ak taysiir. Di sant bu baax sunu buntu ci kër Serigne Touba, muy Serigne Saliou Mbacke, borom nuuru kéemaan, moom Alaaji Xaadi Mbacke. Di sant bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ni macha Allah ñoom ñoo ñuy suivi, ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaan Yàlla sunu borom ba noog njaboot gi, ba noog Alaaji Aas yi, macha Allah tubaar fakàlla. Kii nag ngeen di gis, macha Allah, nekk sunu plateau du jour. Mais nag balaa ñuy ñëw ci plateau bi, ma lay fàttali yow mi nga xam ne yow yaay suivi Baax Baax Family, xaritu jeeg gi, ma lay wax ne rek bësal abonne-toi bi, maanaam abonné ci sunu page, parce que nee naa leen ndimbalu jeeg la, te nag jeeg bu ci nekk soxla nga li nga xamante ni nii moom mooy cosaan. Te astuce yi dafa nekk loo xamante ni nii bio la et c'est 100% naturel. Donc mën nga toog sa biir kër fi ngay toog, nga daal di fàggu say astuce, defar ba mu baax, macha Allah tubaar fakàlla, daal di sucré, daal di neex. Da ci am jeeg yoo xam ni parfois da ngay dégg ñu ne la baax sama jëkkër daal sama wujj bi la jox bopp, baax sama jëkkër lu nekk laay def, waaye daal du apprécier. Dinaa koy faral di wax, ma daal di ñëwaat rek ci wax ji kani nee naa leen jeeg jaa nga mënantee ca kaw lal ya, jeeg jaa nga gën a safantee fëccin bokkul cafin, waaye nag jeeg bu ci nekk ak na ngay tojee sa bopp janax. Góor ñu defuñu, góor ku ne xam na ni biiram la am ak naqam, fexe ba muy neex saa su nekk da ciy am solo. Kii nag astuce la boo xam ne jeeg bu ko ci yor bu ne doo faale jeeg, déggoo ba de, dinaa ci ñëw ca kanam a kanam. Day astuce bu wér te wóor, doon astuce bu neex. Donc balaa ñuy continuer astuce bi, yow mi nga xam ne yow yaa ni suivi te bëgg di ànd ak Baax Family ci ay plateau wu jeegam, donc mën nga abonné, bësal abonne-toi bi, donc del aimé, bul di fàttee bës cloche notification bi nga xamante ni mooy tax vidéo bu Baax Family dugal mu daal di agsi ba ci yow, daal di fay doxantu. Tey nag ñu daal di ñëw ak yéen ci sunu plateau du jour. Plateau bi nag lépp di cosaan, waaye xam naa ni dinañ gën a tas plateau bi bu ñu àggee ba ca kanam. Waaye balaa ñuy tas plateau bi, dañ leen di présenter li nga xamante ni mooy astuce yi nekk ci kaw plateau bi. Ndaxte nag am na ci jeeg joo xam ne tey boo leen tegalee jekkaa ñu ne la baax, lan mooy jekkaa, lan mooy feuille de jekkaa, nga tegal leen jar ñu wax xorom poole cay tubaab yu ñuul yi. Dellu siwaat leen xel yi. Olof Njaay ne ko fi wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom ne faax daal di toog. Kon indiwaat leen cosaan. Kii ngeen di gis nag macha Allah feuille de jekkaa la, nekk lu baax ci jigéen, macha Allah tubaar fakàlla. Tey ma war a indi jekkaa ak jar ak xorom polle, miel karité, lépp di cosaan. Waaye balaa ñuy tas astuce bi ci yóbbalu jeeg bi, nee naa leen fii ba macha Allah tubaar fakàlla sunu borom di ñu ci yóbbal jàmm ak salaam, Alaaji Aas yi war a ñëw. Baax day daal di ànd ak yéen ci kaw lal bi, maanaam ci combat bi. Nee naa leen nag jeeg bu ci nekk mën naa laa gunge, maanaam daal di lay tëggal combat bi, daal di lay jox cumbukaay yeeg yooyu, nga daal di dugg ci biir daal di koy bëree. Déedéet, nee naa la jëndoo ko de, dama la koo may ci internet bi laa la koy may, nga daal di koy jël appliquer ko, daal di am lu rëy, macha Allah tubaar fakàlla. Mu nekk astuce yi nga xamante ne ni lépp di cosaan. Yow mi nga xamante ne ni yow yaa ni suivi, parfois nga dégg ci jeeg boo xam ne danaan la baax sama jëkkër daal nee na man jongewu ma, wala mu ne la sama jëkkër nee na. Am na ci jeeg boo xam ne ndeysaan dafa jaar ci digg bi ne la sama jëkkër nee na wax dëgg fa Yàlla neexuma quoi, ngeen baal ma ci wax ji. Maanaam mu nekk loo xam ne tamit mën nga ne waa ji dafa sincère, parce que tey am na ci jeeg yoo xam ne ñu ngi koy dund ci seen biir néegu sëy, mais seen alaaji yi duñu leen ko wax. Léegi duñu yem ci ñoom, dañ koy wëri, dañ koy wëri. Parfois nag ñu daal di ànd ak benn jigéen boo xam ni, ngeen baal ma, parce que xam nga góor nag moom ñëpp yemuñu. Dëgg la, nekkul lu baax, nekkul lu gën, parce que njaaloo moom ku ne xam na ne du lu baax, baaxul ci jigéen benn yoon, waaye rawatina ci góor. Kon ci ñëpp lañ ko tereel, kon ñëpp lañ ko bonal. Donc kon benn góor wala benn jigéen waroo mooy suñu borom. Donc koo xamante ne ni nekkul sa soxna. Mais parfois am ci jeeg joo xam ni su fekkente ne la nga war a def defoo ko, sa jëkkër tey bu demee ba jàdd koñ, suñ ko kidnappé rek nga jombi. Déggoo ma de, jox ma nopp bu baax bi. Waaw, parce que da ci am jeeg joo xam ne dañoo tayal ci seen yaram, ngeen baal ma ci wax ji. Am ci jeeg joo xam ne dañoo gëm jonge, maanaam jonge dañ koy jox gëddam ba mu jeex.
Am ci jéeg yoo xam ne dañoo yaakaar ni jonge ca kaw lal ba kese la, maanaam na ngay def sa Alaaji Aas, na nga koy jeqal bee ca kaw, maanaam say ruq ak say pax ak yaa ma gën a xam. Mais xam nga jonge bi ci ëpp solo mooy nga fexe neex d'abord, neexal yow ba pare, maanaam sa suuf na neex, nga xam ni saa bu ci Alaaji As bi nekkee day xam ne kat cin bokkul cafin. Parfois nga gis jeeg ne la sama wujj bi li mu def sama jëkkër ji, sama jëkkër ji tayu ko, bi mu takkee ba léegi mënatumaa jot ci moom, duma ko gis, duma ko teg bët, ay sax duma ko jox, ampagaay du jeex. Bis bu Yàlla sàkk jeeg di ko jooytu, sama jëkkër duma jox ay. Dëgg la, danga koo war a jox ay parce que yaa ko takk ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad. Waaye nga xam ne jeeg yow danga war a def loo xam ne tey même sa jëkkër bu demee takki sax laa la wax ñett ba ñeent, xel ma day nekk ci yow, xel ma fu mu toll day nekk ci yow. Jeeg yow yaay liggéey loo xam ni sa jëkkër du la mën a wan ginnaaw. Dinga ci gis jigéen boo xam ne jëkkëram da ko fiy bàyyi dem takki indi, dem takkiwaat indi, mais saa bu takkee indi day retourné waat ci moom. C'est parce que am na lu ko manqué ci moom, matalu ko ci moom, moom la jéem a seeti feneen. Waaye amaana saa bu demee takk ji ba ñëw rek lay nekk ca aaw du nekk ci keneen. Noonu la mën a nekkee ci ñaareel bi, noonu la mën a nekkee ci ñetteel bi, noonu la mën a nekkee ci ñeenteel bi. Kon yow mi nga xamante ne nii yow yaay jéeg, yow yaay fexe ba nga xamante ne nii dangay neex d'abord, neexal ba d'abord. Donc mu nekk loo xam ne jafewul, compliqué wul te dafay neexal jigéen. Mu nekk astuce yoo xam ne astuce bio la, te jeeg bu ci nekk war nga koo mën a liggéey sa biir kër. Donc tey dañ leen indi rek juste feuille de jekka bi, mais nga xam ne feuille de jekka bi am na même poudre de jekka bi. Donc poudre jekka bi ñu ci bëri ñoo xam Baax Family xam na ni dama leen ko fiy jaay, même ñu koy jël di ko utiliser ak li nga xamante ni mooy karité yi. Ma wax leen nan lañ koy utiliser, ndaxte jeeg bu ci nekk da nga ko war di def ak say ovule. Mu nekk ovule yoo xam ne da nga koy placer deux fois par semaine. Donc nekkul tous les jours nga koy placer, deux fois par semaine nga koy placer. Saa boo koy placer doo def rapport, ngeen baal ma ci kàddu gi, parce que nag gis nga jigéen na nga neex, day tax Alaaji As bi fu mu tollu xel ma di nekk ci yow. Nekkul ni saa su nekk da nga war a mën a jug jël sa xaalis di ko envoyé fu ne pour Alaaji As jox la bopp. Dëgg la, fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi, waaye ku ne xam na ni jamono nag léegi yàqu na, jamono léegi yàqu na de. Moo tax ku ci mën a toog sa biir kër neexal lay neexal sa sëy te wàññi dem dem gu bari gi. Olof Njaay dane tànk bu toogul rek dëgg leneen, tànk bu toogul rek dëgg xaaxam. Donc te léegi ñi fi nekk dañoo bari, donc koo dem mu naan la maa mën maa mën, fii Yàlla rek a mën. Donc dañuy neexalaat sëy yi ci anam bañ koy neexalee mooy fexee la nga xamante ni man Baax Family kat dama ko fas yéene jël muy 100 000 francs yi may jël di ko jox Amar male, ma ne xaaral ma daal di jël 100 000 francs bii daal di koy def ci sama bopp, ma jël 100 000 francs bii fexe koo def ci sama borom kër gu baax gu tedd gii, guddeem daal di neex, xolam sedd, doom ya barke ba fekkaale leen ba fa ñu nekk. Kon yaakaar naa loolu moo ci ëpp solo. Ma jël xaalis bi dem dugal ko foo xam ne coow li day gën a bari, sa xel day jaxasoo, parce que boo xoolee léegi li fi nekk dafa bari. Donc su deful nii rek def nii. Boo xoolee jigéen ñëpp ay sëykat lañ. Yow da ngay dem tey sa sëy moo la tax a jóg, soo demee ñu wax la loo xamante ni nii sa xel day jaxasoo. Yow jàmm ja nga waroon a am ak sa jëkkër, bànneex ba nga waroon a am ak sa jëkkër, plaisir ba nga war amoon ak sa jëkkër sax as néew, ñu daal di la koy rocci tegal la ko de côté, daal di lay indi xolub fiiraange. Te xam ngeen ne jéeg boo fiiree doo sëy lu baax, déedéet. Foo koy sëyee? Dangaa fiir. Nee nañ la sa jëkkër dafay génn ak jigéen bu xees bi wala bu ñuul bi wala bu njool bi wala bu gàtt bi, mais bu ñuulul gàtt, bu xeesul njool, nañ ko wax te dee. Bu ko defee nag nga rey sa bopp, dootoo toog, dootoo taxaw. Li gën ba gën mooy nga ñaan ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, borom bindee fii, te xam ne jamono bu jaxasoowee da ngay toog. Na ngay toogee mooy dinaa toog kat, waaye dinaa préparer sama bopp, dinaa fexe ba di defar ba mu baax. Sama jëkkër bu ñëwee dinaa ko wax bu neex, dinaa ko dalal, jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, dalal xelam, xool neex-neex yeeg baax baax yi, ma daal di ko koy tegal ci kaw baax baax bi. Boobooy baax baax bi. Fu mu toll nii am na ci góor ñoo xamante ni tey seen sëy débordé na ak seen jabar, am ci jigéen ñoo xam ni seen sëy jaxasoo na ak seen jëkkër, te kenn tegu leen ko ku dul dem seeti lu ñëwagul rekk.
Te man dama ne, comme li may wax chaque jour rek laa leen di wax, Sénégal nañu xam ni wujj du crime, wujj du crime de, déedéet. Yàlla sunu borom moo leen boole jëkkër ji, ngeen war a bokk wërsëg bi, doom yi war a bokk benn baay, donc daa war a neex. Moom Alaaji As mën na ko ba dem takki, bàyyi ko mu dem takki, mu indi ko ci jàmm ak salaam, mu ñëw fekk la ci jàmm ak salaam. Te fii ci Dakar nag dañuy wujjee sax nag, wax dëgg Yàlla du wujj. Yow da ngay gis sa jëkkër dalay takkal, daal di jël sa jabar luweel ko appartement gauche, luweel la appartement droite. Donc yéen ñaar dëkku leen, tabaski ba tabaski ngeen di gisee wala sax du ngeen gisee. Kii da koy jëkkër ji da koy jox korité, kii jëkkër ji jox ko tabaski. Maanaam mu nekk loo xam ne boo xoolee danga naan am na ci góor ñoo xam ne responsable luñu, ndax góor gu responsable dëgg dangay fexe ba nga xam ni jabar yi nga takk ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, ma dem jëli sama appartement bu ngand, su ma naree jël ñaari appartement ma def ko benn, jël sama jeeg dajale leen ci digg bi, ne la yow kii sa mag la, yow kii sa rakk la, yow maa dox ba seen kër takk la indi la ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, yow mi it man maa dox ba seen kër yaay ak sa papa takk la indi la. Donc yow toppal si ginnaaw kii, yow kii jàppee ko comme sa rakk, daal di jël xale yépp teg leen ne leen kii seen tànt la, jox leen ko cëru tànt, bu fi seen yaay nekkul moo fi ne. Mais loolu boo xoolee léegi amatul. Ba pare nag taxul ngeen nekk ci jàmm, ndax wujj boo xam ne dëkku leen te tey ngeen gën a nekk ci ñàkk a nekk ci jàmm, wax dëgg fa Yàlla doy na waar. Mais nag lépp góor ñi la, ñooy defar, ñooy yàq, ñooy tas, ñooy tasaare. Ndaxte boo takkee ay jabar, Yàlla bu ñu nekk ay xale nga war leen a yamale, yamale woo leen, déedéet, yamale woo leen ci dara. Daal di jël xale yi takk indi kii, bu tayee nga daal di dem ca kee, daal di bomb bombaas ba mu neex. Yow daal fu sa guddi neexee rek, bu guddi gi neexee rek baax na. Maanaam boo dajee jeeg boo xamante ni nii nag moom dafa pànk ba pangala nga daal di jonge teg ci macha Allah tubaar fakàlla te tasaaroowul, da lay daal di téye ci ruq rek teg la ci heure ak axe. Bu ko defee da ngay ibbeeku rek di wax, wax rek ngay def. Saa booy wax yaa ngi wax tojaange, moom fa mu tëdd ma ngay tëdd di ree. Ay jigéen a sew. Ay waay, boo taseeg jigéen boo xamante ni nii dafa jonge te bandi, wallaay la xasim dootoo ko defati yow mi wujjeeg moom. Moo tax li gën ba gën mooy indi leen amitié ak xarit, ngeen def ay doomu ndey, coalition, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk jëkkër ji, macha Allah tubaar fakàlla. Bu ko defee ngeen daal di am jàmm, kër gi daal di neex. Message bii nag moom, jéeg ji nga xamante ni tamit seen jëkkër nekkuñu fii, dañoo tukki woon, fas yéene ñibbisi, macha Allah tubaar fakàlla, sa jëkkër mi ngi ñëw, nga ñëw fekk jeeg ca biir kër ga, maanaam daa xamul ñu takkoon la nga war a dem fekk ji wujju, wala yéen ñaar ngeen nekk ci biir kër gi. Am na ci wujju yoo xam ne ñu soof lañ. Seen jëkkër bu xasee jóge Europe wala mu jóge ci biir Dakar gi wala fenn daal di dem fekki leen, ndaxte boo xoolee Jolof dafa metti. Diñ ci gis góor goo xam ne ndeysaan bu génnee këram bu fa duggaatee korite la wala tabaski wala màggal wala leneen. Bu ko defee ndeysaan su demee ëllëg ngeen war koo bégal, xolam di neex di naat di gundaandaat, macha Allah, muy dund àjjana meeg mbégte mi, du ngeen ko def. Dangeen fay nekk di kujje di rey seen bopp. Bu ko defee di xataraayu, bu duggee fii nga mer, bu woowee kii nga mer, bu waxee kii nga mer, bu ko kii jegee nga mer, wax dëgg fa Yàlla, te kii da koy jege nga koy jege. Bu ko defee nag yow mi nga xamante ni yow yaa may déglu, del féete woo socc say bëñ ba mu weex te ngay belli tey reetaan. Xam nga kujje li ci gën a metti mooy ngay wujjeeg nit te wujjewul ak yow. Gis nga su ngeen yemoon kujje googu, kujje googu moo dàq ci kujje. Maanaam yow dangaa ñëw ci kër, nga ñëw, moo xam nga nekk aaw bi, moo xam nga nekk ñaareel bi, nga ñëw fekk moom muy wujjeek yow, sooy wax ak moom xol baa ngay dagg. Boo xëyee nga dem nuyu ko, bu xefee nga sukkal ko sax daal di belli daal di reetaan. Ani alaaji bi liggéey na, bu ayee ci moom nga daal di kaf reetaan jàll, kooku ma ngay dee. Moo tax ma ne leen sëy nekkul niñ koy defee nii, du noonu, déedéet, parce que ñi leen réeral ñoo bari. Sëy du xët-xët, nekkul doole, sëy bataille psychologique la. Donc ci xel bi nga koy teg, teg ko ci heure ak axe, nga xam li ngay def. Macha Allah tubaar fakàlla. Gis nga jeeg bu la gën a muus moo la gën a kidnappé Alaaji Asam, gën laa xam fi mu koy def, gën laa xam li muy am ci moom, gën laa xam fi mu koy teg. Góor ñi defuñu de. Tey boo gisee góor gi daal di jeng, bu ñëwee sànni la 1000, bu demee sànni kee 200 000, Dëgg la, góor warul jéng, waaye nag góor ku jéng ci moom mu jéng ci yow. Kon nee naa leen jeeg yaa ngay pare ca kaw lal ya, jeeg yaa ngay neexee ca kaw lal ba. Kon yow jeeg, fexeel ba neex, macha Allah, da ci am solo. Neex-neex bi nag yemul rek ci li nga xamante ni nii moom laa leen tegal, muy jar, di karité, di xorom polle, di jekkaa, di miel. Déedéet, neex-neex bi yemul foofu rek de. Neex-neex bi bokk na ci neex-neexu làmmiñ. Jeeg ji seen làmmiñ yi nay neex ba mel ni lem, seen làmmiñ yi nay neex ba mel ni suukar. Jéeg bu la ci gën a neex làmmiñ gën laa moom Alaaji Asam, poñe ko ràpp te yóbbuwu ko fenn. Kon na làmmiñ ya di neex, wax ja di neex, cër ya di neex. Bu ko defee rek nga daal di koy kidnappé, téye ko ràpp, poñe ko ràpp, daal di koy moom. Waaw, soxlawul dem fenn. Lii nag jekkaa la ak jar, xorom polle, karité, miel. Su ngeen ko gisee nag, nekkul que ni yii ma leen tegal yépp benn astuce la, mais comme que waxtaan la ñuy def te dama leen di jox yóbbal bi, te comme que xaw naa gëj ci kër gi, moo tax tey ma indil leen muy benn astuce boo xam ne mën ngeen ko def. Waaw, dangay daal di jël jekkaa, comme que yow jeeg la, mën nga daal di jël sa deux feuilles jekkaa rek yu mag, nga raxas ba mu set, def ci sa castelor. Nga daal di jël set jar, set jar, nga raxas ba mu set, defaat ci biir jekkaa bi ci castelor bi. Nga jël set xorom polle, xorom polle bi moo nekk nii, mooy couleur xaw ma dëgg xoof ngeen koy wax, xaw ma tubaab yu ñuul yi. Nga daal di jël set yi, raxas ba mu set, daal di koy def ci marmite bi, daal di ciy jël sa benn kaasu ndox, maanaam kaasu café yi, waxuma yu ndaw a ndaw yi de, kaasu café yu xaw a mag yi, nga sotti ci, daal di taal sa gaz bi, bàyyi ko fa muy bax benn 40 minutes, nga fay sa gaz. Soo ko fayee, nga daal di koy segg ci kaas bi, kaas bi nga ko war a naanee, jël benn kuddu miel def ko ci, daal di ko yëngal naan. Yow jeeg, balaa ngay tëdd, une heure avant combat, balaa ngay tëdd, dee leen yee seen yaram yi, maanaam ciddit yi, dee leen ko tàngal muy tàng, parce que nag gis nga combat bu demee ba nar a lewet rek nañ ko bàyyi. Waaw, te yaramu jigéen dëgg dafa war di sawar, te da ci am jeeg joo xam ni tey mën nañu def lu nekk, mais bu ñu demee ba war a combat dañuy tayal, dañuy tayal, maanaam ci gàttal dañuy tayal. Loolu di première astuce bi nga xam ne moom la leen Baax Family may, ngeen war ko mën a utiliser. Nee naa leen jëndu leen ko, jaayuñu leen ko, dañ leen koo may, ci internet bi ngeen koy jëndee. Macha Allah, mi ngi noonu, nekk astuce boo xam ne jeeg boo topp suñuy plateau, jeeg bu ñu suivi ci suñuy astuce ak suñuy cosaan, dootoo ko defati, dina mel ne mbojjum tol. Déggoo ma de, Alaaji As bi du la mere benn yoon, di nga ko téye, kidnappé ko ràpp. Te nag des na ay yeneen ak yeneen, yeneen i kele, macha Allah. Lii ngeen di gis ba tey nekk jekkaa ak xorom polle, moom damay yemandi foofu rek. Jekkaa bii ak xorom polle bi, dangay sàkk ci feuille de jekkaa yi, nga sàkk ci xorom polle bi njëgu 100 francs ak ci feuille de jekkaa yi, nga raxas ba mu set, daal di koy baxal. Soo ko baxalee ba mu benn 30 minutes, fayal sa gaz, nga daal di segg ndox bi. Ndox boobu noonu, yaa xam bu la neexee da nga koy raxasee sa aana njaay bi, bu la neexee nga këpp ko, mais li ci am solo mooy jëlal feuille de jekkaa bi nga xam ne moom nga doon baxalee ak xorom polle bi, nga jël sa mixeur daal di ma koy mixeel, mixé ko ba mu nooy nepp, nga jëlaat sa kuddu daal di bës ndox bi ba nga xamante ne nii wàcc na, wàcc na. Xool nga, amul benn caas, amul dara. Bu la neexee sax boo koy baxal nga dindi wëñ yeeg bant yeeg yépp tegee de côté, nga xam ne feuille bi kese ngay baxal ak xorom polle bi. Soo ko mixé day daal di nooy nepp. Nga jëlal ma benn kuddu karité, benn kuddu karité, nga benn kuddu karité bu mag bu, xaaral ma kii mu gën a leer, benn kuddu karité bu mag ak benn kuddu miel bu ndaw. Boo jëlee benn kuddu karité bu mag ak benn kuddu miel bu ndaw, nga boole kook jekkaa bi bi nga mixé woon ak xorom polle bi, daal di koy def say ovule. Boo ko defee ay ovule, nga daal di jël sa sachet, maanaam sachet glace yi ni ñuy takkee glace, nga daal di ko ciy def, daal di koy defar sa benn bocal, dugal ko ci sa congélateur. Deux fois par semaine nga koy placer, deux fois par semaine. Gis nga boo jëlee jar bi ak xorom polle bi, comme ni ma la ko waxee sànq, ak jekkaa bi, nga boole ko baxal, def ci sa benn kuddu miel bu ndaw, daal di koy naan une heure avant combat. Yow semaine boobu balaa ngay naan ci sa lii une heure avant combat, fekk na yaa ngay placé deux fois, placé nga ko ci biir semaine bi. Yow sucré yaa koy dàq, maanaam di nga neex ba dàqalem bii nga xamante ne ni moom laa teg fii. Te sa ndijaay bu ci sëggee, macha Allah tubaar fakàlla, dina la laaj tey lan moo changé ci Kumba Njaay bi. Xanaa looloo wóor. Ali Baba Kumba Naar mi ngi noonu, ngeen koy am ci Baax Baax Family, xaritu jéeg gi, taalibi Serigne Saliou, borom patak organisé. Mu nekk vidéo boo xamante ni nii sama mbokk jéeg ji yàgg nañ ma koo laaj. Donc dañ leen ko dugaloon ci TikTok bi, mais comme que compte boobu noonu dañ ko bannir, loolu moom moo tax ñu daal di koy indiwaat. Xam naa dinañ ko dugalaat ci TikTok bi parce que jigéen ñi ko doon laaj dañoo bari.
Mu nekk vidéo boo xam ne à chaque fois dañ koy dugal ci suñu page bi, parce que jigéen ñi nga xam ne ñoo koy testé xam nañ bu baax li ci nekk. Donc ñun ñu leen ciy wax dara xam nañ li ci nekk. Soo bëggee kidnappé sa góor, soo bëggee téye sa góor, macha Allah tubaar fakàlla, wala nga bëgg a moom sa waay, da nga koy daal di jël di ko utiliser. Jekkaa dafa neex, macha Allah tubaar fakàlla, te day tax nga neex. Moo xam muy jekkaa di xorom polle di karité ba ak miel ba. Nee naa la boo jëlee jekkaa bi ak xorom polle beeg jar bi ba daal di koy def sa benn tee bu am jom, daal di koy boole benn kuddu miel bu ndaw, daal di koy naan, macha Allah di nga neex te Alaaji As bi du mer. Feet baa ngi ñëw, macha Allah, bégal leen Alaaji As yi, di ngeen leen di bégal, bégal leen, seral seeni xol bu ñu mën a demee. Bu ko defee seen xel du nekk sax fa ñu nekk, seen xel day nekkaat ci ñëwaat. Gis nga góor di nga ko def loo xam ne tey su demee sax xelam du nekk fa muy liggéeyee, xel mi tout le temps day nekk ci jabaram. Bu ko defee nag ñenn ñi dañ naan tayu ko, dañ koo def lii ak dañ koo def lii. Jéeg da ngay mokk ci kaw lal, da ngay nooy nepp ca kaw lal. Bu ko defee nga mën a moom sa waay, xam nooy bégalee sa Alaaji As tamit am na ci solo. Ngeen koy am muy Baax Baax Family, xaritu jéeg gi, taalibe Serigne Saliou, borom patak organisé, ci numéro bu baax bi ci kër gu baax gi di 76 657 71 26. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, tawféex ak taysiir.